Comme ni ñu koy tàmmoo di defee saa su ne ci bu waxtu wi, altine ba alxames, ñu ñëw ci bu 13h30 jotee, ñëw yaatal ak yéen li xew ci biir internet bi. Yaatu na, bari na. Week-end bi nekk na week-end taw, week-end inondation. Gis nañ statut WhatsApp yi, gis nañ Facebook beeg Twitter beeg Instagram bi, gis nañ hashtag bi ngeen utiliser sunu net. Ku nekk sa koñ la fa xew, gis nañ ni da ngeen ko vidéo partagé ndoo ak téléspectateurs yi, partagé ndoo ko ak aussi ak suñu mbokk internautes yi. Ñun tamit dinañ def le maximum kon niñ leen koy baaxoo defee di partagé ndoo ak yéen li ngeen xam ni passe ngeen ñu ko ci internet bi ak hashtag bi di sunu net. Tey nag dafa nekk bis bu altine, xam nañ tey journée bi nu muy demee du yomb ak taw beeg yaram yi xaw a diis, yëf yi mel ni dafa xaw a diis. Mais bu leen fàtte ni tey dañu am sponsor bu bees bu ñëw daal di yaatal ci biir émission bi di CSB Samsung, nekk boutique bu am solo bi nga xam ne ma nga fële ca cité Kër Góor gi. Numéro téléphone 33 822 47 00, 33 822 47 00 wala 77 420 34 48. Waxoon nañ leen ko ne mën nañu jékki-jékki ci rubrique li kii kan la wala lu lii lan la, ñu tànn ci kenn kenn ci internet yi mu daal di bu dem fii ci boutique bi. Boutique bu yàññi la, mi ngi cité Kër Góor gi di CSB. Samsung yu bees yi mën ngeen ko fa am, mooy Note 20 yi ak ay électroménager yoo xamante ni boutique bi boutique yu yàññi la, télévision yu yàññi yi, ay matériel électronique am na fa. Am na Samsung yi série A yeeg série S yeeg série G yi. Man mii sax ñoo ma jox Samsung léegi léegi. Kon donc li xew ci biir internet bi ci ak Samsung yi wala dama demoon fii ci boutique bi, mën nañ ci tànn ci yi ngeen di gis nii ci image yi, ñu tànn ci benn, xool benn internet bu trouvé li nga xamante ni moo xew ci liñ leen di laaj kii kan la wala bu yàlla ne waaw wala lii lan la. Ay image yi nga xamante ni yéen suñu mbokk internet yéen ko ñu koy partagé, ñu xool ci live bi. Gis nañ ni actuellement yéen a ngi scotché wu ci suñu live Facebook. Tey nii la ñuy démarrer, dañoo démarrer ak mbégte. Tey nag du ma waxagum li dal mairie, du ma waxagum li dal mairie, mais daal comme que dañuy démarrer ak sponsor, dañuy mbégte comme ni ñu koy defee. Statut WhatsApp, boo amee mbégte da nga koy partagé. Am na benn vidéo bu ñu leen préparé bu gàtt rek pour wane ñun suñu mbégte ak suñu mbokk téléspectateurs yi, mais surtout ak ñun ak internautes yi ak ñi nga xamante ni déjà ñoo ñu jox confiance di CSB. Boutique baa nga cité Kër Góor gi. Seetaan leen vidéo bi. Cité Kër Góor gi moo leen di may seen émission li xew ci biir internet. Voilà, li xew ci biir internet bi, sponsor bu bees la, CSB, ma nga cité Kër Góor gi. Numéro téléphone bi wax naa ko léegi, balaa ñoo jeex dinaa ci ñëwaat. Ngeen di dem, parfois mën nañ tànn benn internet rek ne ko mu dem foofu, ñu jox ko loowam, mu photo partagé de ko ak ñun. Ñun tamit ñu partagé ndoo ko ak téléspectateurs yi. Loolu lu am solo la. Première chose, comme te dañu mbég, balaa maa ñëw ci lii li tax mairie ñëwul, ñu may leen vidéo bi ñu démarré.
Parce que gars yi dañ ma bëgg quoi. Man il fallait ma jooy quoi, parce que du lii quoi.
Mais ñoo far.
Xaar ma woon lii, mais pour man lu nit man mën a jaral kenn gars yi di ñëw joxuma kenn leen ñu may bëggee.
Ñoo far bro.
Parce que yàlla la quoi.
Yow la nag. Yow la nag.
Waaw, parce que man bëgg naa quoi, tey laa xam nag ndegam yàlla dëgg la, yàlla kon am na. Waaye Dixon, yow noonu laa la bëggee man.
Voilà, ñun dañ leen bëgg. Gis naa ni ni ngeen ñu bëggee daal, ñun xamuñu sax nii la demee. Moo tax ñu tànn vidéo ñagas boobu. Kon ni ñu koy defee ci statut yi, boo bëggee rek nga def sa benn vidéo bu cool daal di koy partagé. Moo tax ñu choisir vidéo boobu, partagé ndoo ko ak yéen téléspectateurs yi. Heure bi bu jotee, gis nañ ni ngeen ni xëccoowee, muy ci page Facebook bi, muy ci compte Twitter beeg Instagram bu groupe Futurs Médias wala bu TFM. Hashtag bi ngeen di utiliser suñu net la. Gis nañ ko, gis nañ aussi importance bi ngeen jox émission bi. Ñu daal di mu nekk fun information autrement lañ koy joxe, mais tamit du ñu jóg ci di leen sensibiliser, di partager ndoog ak yéen yenn sénégalais yi nga xamante ni wala ñenn ci ay ndaw ñiy def ay bonne action. Loolu tamit dañ koy jëlee ci internet bi daal di koy partager ndoog ak yéen. Ci kanam dinañ ci ñëw def fact checking comme ni ñu koy defee. Gis nañ ci mbirum taw yeeg inondation yi, ay vidéo yi daal di jàll ci biir, ñu daal di ne lii Sénégal la amee, alors demeewul noonu. Dinañ ci ñëw léegi, mais balaa boobu damay expliquer, comme que ñoo ne cash avec les internautes, damay expliquer internautes yi li tax mairie bay ñëwul. Ñun ñëpp nañ ko comprendre. Tey lundi bi dafa metti, boo jaabantee ci week-end bi mu nekk taw xuus dafa taawoon comme ñëpp, dëkk yu bari ak comme kër yu bari.
Mairie dafa taawoon seen kër, mu xuus diggante samedi bi yëpp ak dimanche bi. Gis ngeen ko nii vérifié. Waaw, léegi de preuve la tubaab bëgg, surtout ak internet bi, da ngay envoyé ay preuve mu leer. Mais mairie nag, sa tubéy bi ci kaw, ci fii rek a tooy de, ci suuf rek waroon nga gën a mën a wane yeneen image. Voilà, gis nga ko, mairie mi ngi envoyé ay image am di wane ni moom lii moo ko téye tey. Dafa doon xuus comme sénégalais yu bari niñ ko doon dundee ci week-end bi. Taw yi bari woon na ci Sénégal gi yëpp. Ñenn ñi ñi ngi dépassé woon nañ ay 100 millimètres. Sénégal ñi ngi doon wax ba ci samedi ci bëccëg bi, ci ngoon gi ñi ngi amoon 86 millimètres ni ko waa météo doon xamle. Bari nañ ci aussi ñeneen zone yi dépassé woon nañ 100 millimètres yi. Mairie bay li moo ko téye, dafa xuus daal ci diggante samedi bi ak dimanche bi, ngacc ndox, këram dafa taawoon. Léegi nag lundi bi yaramam daal di sutante, mu jaaree fa feebar, moo tax tey ñëwul. Mais en tout cas mi ngi jox, ñu ngi koy ñaanal prompt rétablissement, di ko xaar suba incha Allah mu ñëw ñu àndandoo li xew ci biir internet. Bu jógee ci mairie nag, ñu jàll ci Sénégal. Gis nañ vidéo yi nga xam ni yéen envoyé ngeen ñu ko, yéen internautes yi. Hashtag bi sunu net la. Ñu daal di sélectionné vidéo yëpp, zone bu nekk wala région bu nekk li fa jotoon am, surtout ci banlieue bi. Ñu daal di def compile, dajale leen ko, daal leen koy proposé ci li xewoon ci week-end bi ci internet bi, ni ñu doon partagé vidéo yi. Li ko waraloon mooy inondation bi fi amoon.
Fii ci chambre de commerce actuellement nii lee fi xew, ay oto yu tëmb.
Fu mu leen àgg waa xoolal waa ji ak oh mon Dieu.
Seydina Mohamed. Waa place xoolal place. Tey jii lay.
Waaw, Sénégal émergent ko tey gis nga camion moo ñu mujjee jàllale diggante Diamniadio ak Bargny.
Voilà, ñuy mastawu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo inondé woon. Daanaka Sénégal gi yëpp la, wala ci yenn zone yi ci gën a yaatu, muy banlieue bi. Xalaat nañu waa Kër Massar, waa Thiès, Diamniadio, pour bañ a lim ne wax ni zone yu bari inondé woon nañu ci week-end bi. Ba léegi ñi ngi dund ay jafe-jafe. Gis nañ ay images yu doy waar. Dañ leen dajaleel yenn images yi nga xam ne yéen internautes yi yéen a ñu koy, yéen ñu ci tagué ak hashtag bi sunu net. Ñu daal di ci jël, gis ni dafa am solo ñu partagé ndoo ko, ndaxte actuellement ku nekk mën na partagé li nga xam moom ngay dund ci période yi ñu nekk grâce au smartphone, maanaam suñu téléphone yi nga xamante ni léegi moo tax kenn dootul xaaratuñu sax ay journalistes di ñëw. Ku nekk mën nga partagé ndoog li ngay dund. Gis nga image yi nga xam ne Diamniadio la xewoon, yoon bi route nationale bi moo daggoon HLM 5. Gis nañ waa Diamniadio, waa Thiès, ku nekk li nga dund. Kër Massar métti na. Lii yi ngeen partagé di wane ni télévision Futurs Médias nii la fi nekkee. Li xew ci biir internet bi, daanaka moom télévision Futurs Médias benn réseau social la boo xamante ni lépp li ngeen di partagé dañ koy jël, daal di koy partagé, wan leen ko, di wan ni jege na yéen, jege na leen yéen internet yi, jege na leen yéen askanu Sénégal. Gis nga loolu, yenn ay cimetières yi nga xam ne gis nañ ni dafa fees dell ak ndox, muy Tëngéej, li xew fële ca Pikine. Bari na daal ay zones yi nga xam ne vraiment ñu ngi leen di masawu, dund nañ ko ci week-end bi. D'ailleurs looloo tee Mairie Bey, sama compagnon de guerre bi tamit, gis nga ndox mi di wane ni affaire yi daal bàyyiwul kenn, ñëpp de inondation bi laal. En tout cas ñu ngi leen di masawu. Waaye tamit bu ñu waxee bu ñuy inondation yi, dëgg la, ñu masawu nit ñi nga xam ni laal na leen bu baax a baax a baax. Mais tamit amoon ay images yu insolite yoo xam ni gis naa ni war nañ ko mën a partager ndoog ak yéen. Bi ci njëkk, fii Kër Massar la xewee, ñu seetaan di wane ni tamit nekkoon na image yu doy waar. Bu doy waar la, di wane ni ndox mi mi ngi woon fépp. Mais aussi je pense que kii tamit li mu def nii, sama commentaire la, li gënoon yomb mooy fopp xale bi xuus, mu ëppoon sécurité.
Mais ni mu def nii doy na waar. Di wane ni daal ndox mi mi ngi woon fépp ba ku nekk daal tous les moyens sont bons nga xool naka nga mën a def ba génn ci. Amoon na beneen image, terewul woon ñoom corombaar yi nga xam dañoo bëgg xew, ay ñoom Bijou Ndiaye, terewul woon tamit ñu dem ci xew yi. Moo tax it seen image bi wër na statut WhatsApp yeeg réseaux sociaux yi, ñu dégtal leen ko.
Yére bi jóobi.
Voilà, taw bi terewul woon tamit ñenn yi xew yi duñ ko renvoyé, dañ ci forcé ci biir daal di xuus. Moo tax it gis ngeen ni mobilisation koñ yi, ambiance yi tamit ci koñ lay am. Kii war a xew, ndox mi taa, góor ñëpp dajaloo daal di yëkkati bañ mu tooy. Image bi tamit gis nañ ni statut WhatsApp yi ñëpp a ko partagé ci réseaux sociaux yeeg Facebook, muy Facebook, Twitter wala Instagram, mais aussi ci statut WhatsApp yi. Gis nañ ni image bu doy waar la, bu insolite la, boo xamante ni xew na ci réseaux sociaux yi ci week-end bi, di wane ni di gën a wane suñu tiis ak naqar ci ñi nga xamante ni aussi ndox mi laal na leen. Sénégal gi yëpp la daanaka koy waxaat ci koñ yeeg yenn zone yi metti yi na image yi nekk na lu doy waar. Leneen li toujours dañuy des ci inondation bi ak waa régie, équipe digitale bi nekk ci ginnaaw. Am na beneen image mooy bii bi, dama leen bàyyi ngeen seetaan ko ba pare, parce que gis nañu ci Sénégal, ci réseaux sociaux yi, muy fépp, Facebook, Twitter, fépp foo dem ci réseaux sociaux yi, statut WhatsApp yi, ñëpp dañ ko doon partagé. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan ko, après ñu ñëw expliquer leen. Voilà, image yi nag gis nañ ni ñëpp partagé noonu dañ ko, surtout bu ñu gisee inondation yi, ku nekk doon partagé ak sa téléphone portable, doon vidéo. Bu ñu gisee image yi dugg ci biir, ñëpp doon yaakaar ne fii la xewee. Te pourtant bi ñu vérifié, waxoon nañ leen ñun fii dañuy ñëw ci émission bi à chaque fois bu ñu wanee vidéo yi reetaan lu dañuy boole utile ak agréable. Parfois dañ leen di gën di sensibiliser, ngeen di bàyyi xel ci balaa ngeen a partagé yenn information yi ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, ngeen di poser ay questions: ndax lii wóor na, ndax lii am na, fan la amee, kan moo ko partagé? Toujours question yooyu dafa baax ñu koy répondre, ndaxte lii gis nañ ni ñëpp dañu ci partagé. Ku ko gis ak ni situation bi demee, da ngay njortu ne fii la xewee, te pourtant xewewuñ fi. Gannaaw ba ñu defee vérification, waxoon nañ la ko application bii di Invite, dañ leen koy bamtu di leen ko wax. Parfois boo leen amee ay doute ci yenn image yi, fan la xewee, toujours da ngeen di dugal application bi. Mais lii xewewul sax Sénégal. Ñenn ñi liñ ci njëkk a développé que bu ñu defee première vérification, nekkete dañu waxoon ne Kenya la. Pourtant sax boo vérifié waatee bu baax, ndaxte ñoom tamit Kenya dañoo jëloon image yi, ñoom bi ñu amee tamit ay jafe-jafe inondation, dañoo jëloon image yi doon ko utiliser ni foofu la. Nekkete sax du foofu. Image yi ma ngi xewoon ca Mexique ci mois de juillet bi ñu génn. Lii day wane ni toujours vérification ci internet, donte sax du leer carrément, mais il faut ngay am njortu ni da nga war a toujours di vérifier yenn information yi, ndaxte yii Invite mooy application bi wala lii boo tapé ci internet dina lay won jox yoon yi ngay jaar ba dugal vidéo bi, ñu wax la kañ la dugg ci internet ak ku ko fa dugal, ndax fake news la comme ni ñu koy waxee, maanaam fausse information la, ndax jar na ñu koy partager, kan moo ko njëkk a dugal. Am na ay moyens, mais toujours day yomb rek ñu jël benn vidéo partagé ndoo ko ak ñun. Ku nekk da nga naan passe ma vidéo bi rek ma dugal, gis nga lii, te pourtant du xibaar bu wér wala du information bu wér. Ñun tamit suñu rôle loolu la, di leen gën di informer, di leen sensibiliser, di leen wan ni bari na ay fake news wala ay information yi nga xam ne wérul. Invite tàmm leen di ci dugg di boo leen amee ay doute ci yenn vidéo yi surtout, ndaxte yii xarañ na lool ci vérifier ay vidéo yi nga xam ne dañ koy partagé ci réseaux sociaux yi. Lii nag date na, yàgg na, mi ngi doon daté depuis mois de juillet bi ñu génn. Fële ca Mexique la amoon. La fa xewoon moo di ay Tempête bu doy waar, anaan lañ ko tuddee, bu fa amoon. Loolu waral ay nag yeeg yooyu ngeen gisoon ay bêtes yi daal di doon dugg ci biir ndox mi, daanaka di lab. Nekk image yoo xam ne dañ ko jël, changer contexte bi, dugal ko ci coow li fi am, inondation yi fi am fii ci Sénégal, te wérul, nekkul li nga xamante ne lu wér la. Donc gis nga li ma doon wax sànq, toujours question yi dafa baax ñu koy poser balaa ñooy partager yenn vidéo yi wala yenn image yi ci réseaux sociaux yi. Mooy fan la vidéo bi jógee, kan moo ko dugal ci, ndax source bi baax na, maanaam ki ko partagé ndax wér na. D'habitude balaa mu ko partagé, il faut ngeen xool publication bi kañ la. Bu leen fàtte toujours di dugg ci plateforme bi wala application bi di Invite. Boo leen fay dugg, di nga am moyen wu vérifier yenn vidéo yi à 90%, te loolu nekk na lu am solo loo xam ni gis nañ ni vidéo bi dafa nekk vidéo bi nga xam ne wër na internet bi, wër na réseaux sociaux yi ci week-end bi. Leneen li mooy bu ñu ñëwee ci suñu rubrique bi nga xam ne moom la gars yi gën a tàmm, kii kan la wala bu yàlla ne waaw. Vendredi nag bii lañ leen bàyyi leen image bi, mais gis naa ni bi xaw na jafe tuuti parce que donte ñu bari trouvé nañ ko, gis naa ni internautes yi ñu bari trouvé nañ ko. Damay xoolaat ni ci réseaux sociaux yi déjà ki nga xamante ni aussi mooy seen réponse yi. Kii soxna Juma Dieng Jaxate, maman Juma Dieng Jaxate, ñëpp trouvé, ñu bari trouvé nañ ko, mais gis naa ni tamit ñeneen ñi ngi doon jox yeneen réponse. Mais gis nga ko nii, image yi xaw na changé tuuti rek. Maman Juma Dieng di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ñu ci bari trouvé nañ ko. Léegi nag moom ñi commencé di joxe réponse yu baax yi, dañ leen di teelal di commencé léegi yebal ci CSB, ñuy dem di jëli seen ay lot foofu. Mën nañ gagné téléphone portable, mën nañu gagné leneen li nga xam ne du gagné sax, mais mën nañ leen may ay téléphone portable wala ñu may leen ay loo xamante ni waa Samsung ñoo koy joxe, ay électroménager. Mën nañ leen jox benn cuisinier wala benn machine à laver, pourquoi pas ñu photo wu ko daal di partager ci réseaux sociaux yi. Mais en tout cas ñu leen digal ngeen di dem, mu nga nekk boutique baa ngi nekk fële ca cité Kër Góor gi di CSB. Ci kanam dinaa ñëw ci numéro téléphone bi. Kii kan la bi ñu leen waxoon wala bu yàlla ne waaw, mooy maman Juma Dieng Jaxate moo nekk nii. Photo bi démb la, bii tey gis nga ko, changement bi taxu ko bari noonu, ñu bari trouvé nañ ko nag. Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Leneen li mooy tey question bu bees baa ngi nii. Kii dafa jox sax kanamu mairie bi bii bu yàlla ne waaw, bii dafa joxe kanamu mairie bi. Mairie bi mi ngi commenté rek, yàlla baax na, toog këram. Bii image bi lañ leen laaj fii ak suba. Maa ngi xool internet yi ba xam na kenn dina commencé. Seen rapidité nag dafa ma yéem. Waaw, déjà gis nga maa ngi gis ay réponses. Ñu xaar ba suba. Tey mën naa jël kenn rek. En tout cas gis naa réponse su Kalidou Kane, Fatou Diop gis naa ko, Babs Ndiaye, Soda Ndiaye, gis naa Mariama Bousso Diémé ak am na koo xam ne ci kër gi la nekk. Di fàttali ni ñun sondage émission bi balaa ñu ko def ci kër gi lañ commencé. TFM xam miroir du Sénégal, émission bu nekk da ngay mën nga def sondage bi fii. Bu lu xew ci biir internet bi commencé, ñoom ñëpp dañuy nekk ci ginnaaw. Moo tax sama nopp yi, régie bi, ñoom ñëpp ku ne ngi reetaan, ku ne ngi joxe sa réponse ci li ñuy posé, di wane ni gis nañ ni émission bi amal na leen soxla, amal na leen njariñ yéen internautes yi, surtout heure bi, heure relax la, heure xaar añ la, heure pause la ci ñuy liggéey. Mu nekk loo xam ni day xew ci internet bi, ñu ñëw di ko partagé ndoog ak yéen. Wax naa ko, Télévision Futurs Médias réseau social la daanaka, ndaxte li xew ci réseaux sociaux yi dañuy jël di ko partagé ndoo ak yéen, mais gannaaw ba dañuy vérifier yenn information yi balaa moo jàll. Tey nag kii lañ leen posé question mooy image baa ngi noonu. Bi passé nag dañ leen laaj image bii, gis naa ni tamit internet yu bari trouvé nañ ko, ay ñuule. Man nag tur bi daf ma réeroon personnellement, ndax ñi ngi ko doon lekk bi ñu nekkee primaire, mais bi ma gisaatee internet yi ku ne naan lii ñuule la, je pense am na yeneen tur. Donc réponse bi moo nekk noonu, ñuule la. Bi moo nekk réponse bi nga xam ne joxe woon nañ ko vendredi dernier. Question bi bu yàlla ne waaw, image bi wane waat, wanaat ko téléspectateurs yi ak internautes yi, ñu xam, ñu gis ko pour mu leer. Maa ngi gis ay réponses yoo xamante ni non, gis naa ay réponses yoo xam ne xale ñi ngi commencé juum nag, ñi ngi jaxase de. Waaw, baax na. Apu wanaat ma kii kan la bi mu gën a leer, parce que internet yi li ñuy wax nii gisuma ni kii. Est-ce que nañ ko xool bu baax? Xool leen kii bu baax. Réponse yi ma gis nii du moom de. Waaw, baax na, xool leen ko bu baax. Maa ngi gis ñuy wax ay yeneen tur yoo xam ni ah waaw, baax na. Voilà, Kii kan la wala bu yàlla nee waaw suba ñu jox leen résultat bi. Bu leen fàttee, suba mën nañu woo kenn ne ko mu dem ca CSB ca cité Kër Góor gi, fi nga xamante ne fa la ñuy joxe Samsung Note 20 yi, mooy yu bees yi. Am na ay Samsung série A, série S, série G. Joxe naa numéro téléphone bi sànq, nga xamante ni foofu mën ngeen fa dem. Mu nekk lieu bu baax bu bakkene bu nekk cité Kër Góor gi, foo xamante ni aussi mën nga fa dem visiter bu baax, jënd fa ay téléphone portable, ay matériel électroménager. Ay mën nga nekk cité Kër Góor gi. Numéro téléphone 77 420 34 48 wala 33 822 47 00. Cité Kër Góor gi, le CSB chez Djily. Di ko gërëm, moom mooy sponsor officiel déjà ci émission li xew ci biir internet bi. Leneen li buñ ci ñëwee, image du jour bi du bii bi ñu la jox ne image du jour bi. Lii bari na ay, man personnellement toujours damay laajte lii lan lay signifier. Benn internet moo ñu ko demandé woon depuis vendredi dernier, amuñu woon temps bi trop pour laajte ko, moo tax tey ci lundi bi ñu xëyee ko. Signification RTYE bi ñuy gis ci car rapide yi, lan lay signifier? Envoyé leen ñu réponse bi, envoyé leen ñu ko ci page Facebook bu Télévision Futurs Médias. Déjà gis naa commentaire yi bari na, mais lii moom xam naa ni yombul de. Gis nga régie bi déjà, gars yi ñi ngi joxe ay ku nekk ngi wax sa xalaat ne lii lay signifier. Mais kii, képp kuy Dakar waa wala képp kuy sénégalais, jéem nga njortu poser question bii: lan la lii di signifier? Li nga xam dañ koy gis toujours, sigle bi nga xam dañ koy gis toujours ci car rapide yi mooy RTYE. Sigle bii daal, képp kuy Dakar waa wala sénégalais en général, Dakar la car rapide yi nekk, mais sénégalais en général, lii posé wu na ci question di laajte lii lan la war a doon. Ñu ngi xaar réponse bi suba incha Allah. Gisaguma benn internet bu fi jaay crack di joxe réponse bi. Ñi ngi ci bi yàlla ne waaw rek fi mu ne, mais jàll nañ ci boobu. Ñi ngi ci sigle car rapide bi nga xam ne moom yàgg a sonal nit ñi. Beneen image bi muy image du jour tey, mairie moo toog këram envoyé ñu bii image bii nag, mu ne Touba laa gëm. Beneen bi gisuma ko bu baax abu. Touba laa gëm, Nabu laa bëgg, Bamba laa gëm. Touba laa dëkk, pardon, Touba laa dëkk, Nabu laa bëgg, Bamba laa gëm. Ah, image bi nekk na image aussi bi ñu doon partagé ci réseaux sociaux yi ci week-end bi, donte image yu inondation yi bari na, mais bii waa ji il est inspiré. Waaye waaw, Touba laa bëgg. War na fekk mairie nag ba ma laaj ko leneen question: jëkkëram fu muy taxawee ci position bi, monsieur Diouf, nan la def otom? Yooyu yëpp dama ko bëggoon laaj mairie, mais baax na, suba dinañ ñëw ci image bi. En tout cas nekk na image bi jour boo nga xamante ni suñu mbokk internet yi ñoo ñu ko proposé. Hashtag bi sunu net la. Ñu ngi ci Twitter, ñu ngi Facebook, ñu ngi Instagram actuellement en live, ñu ngi YouTube. Boo leen demee ci YouTube bu Télévision Futurs Médias, actuellement émission bi en live la. Seen ay commentaires dañ koy jël di ko relayer en direct. Wax nañ leen ko, Télévision Futurs Médias Social TV la. Lii xew ci plateau bi dañ koy partagé ndaw yi ak yéen téléspectateurs yi, internautes yi. Seen ay réaction dañ koy jël. Gis naa déjà réaction yi bari na, ñi ngi joxe réponse yi, mais réponse yi dañ koy bàyyi ba suba. Mën nañ tànn kenn. Am na benn réponse bu ma bu gis ni Abou Diallo, regroupement des, du ma wax, bàyyi ma bañ a yeggale ba suba. Lii nag duñ ci jóg ci di ko wax, mooy li nga xamante ne mooy action citoyenne yi, sensibilisation yeeg ni ñi nga xamante ni yenn action yi ndaw ñi di def ci quartier yi. Semaine dernière nag dañ fi am kenn ku ñu doon présenté, muy benn enseignant la koo xamante ni ku ñu respecté la sax déjà ci Twitter bi, muy Mamadou Junior Diakhaté, ñu koy wax Ñance. Moom la tudd ci Twitter. Léegi semaine bi passée dañ ko présenté woon koo xamante ni kuy dugg ci école yi di defaraat avec les moyens du bord. Li mobilisation bi nag mi ngi jóge woon ci Twitter. Nit ñi dañ doon dajale seen xaalis ci Twitter, di wane ni réseau social boo nga xamante ni gis nañu Sénégalais yi ñu ngi ci gën a bàyyi xel di def ay action yu baax. Moom Mamadou Junior Diakhaté, ñu biñ ko présenté fii, après yeneen médias yi dañuy ñëw, muy ay France 24, TV5, ñoom ñëpp topp ko doon xool ci li muy def. Mu nekk lu nga xamante ni suñu fierté la. Jaar na ci émission li xew ci biir internet bi, ñëpp partagé affaire yi. Yëf yi nag créé benn mobilisation bu doy waar ba d'ailleurs waa Twitter dañ koy sargal ndaxte yàgg na ci li muy def.
Ay challenge yu bari, moom Mamadou Junior Diakhaté moom moo ko initié woon, maanaam di raxas, di wone sa quartier ni mu mel avant, après nga raxas ko ba mu set, photo waat wone ko après. Ay loo xamante ni yu am solo la action yi. Léegi nag waa Twitter, maanaam ñi nga xam ne dañu connecté ci Twitter, dajale ay teraanga di ko teral, ndaxte liggéey bu am solo bi muy def mooy wër ci école yi di ko defaraat, di dajale moyens yi mu am ak ñi nga xam ne dañ koy cotiser def ko ko. Te moom à chaque fois day def compte rendu, maanaam chaque ngoon day jël li nga xam ne def na ko comme ay dépenses, daal di koy photo waat, partagé ko ci Twitter bi, ñëpp di ko gis. Mu nekk lu am solo li nga xam ne moom Mamadou Diakhaté di ko gën a encouragé ci bonne action yi nga xam ne mi ngi koy def. Duñ ci jóg, képp kuy def ay bonne action dañ koy jël daal di koy partagé. En tout cas moom Mamadou Junior Diakhaté, ñu koy wax ñancee, di ko gën a encouragé ci liggéey bu rafet bi muy def ci école Sénégal, ndaxte yemul ci école yi ci zone am rek, maanaam dafay wër Sénégal gi yëpp, muy Kaolack, day dem Yoff. Barki dem mi ngi woon fii ci école Yoff yi, donc ko defaraat toit bi, photo ko avant ni mu meloon ak après. Mu nekk lu nga xamante ne lu am solo la, di ko gën a encouragé ci liggéey bu rafet yi nga xam ne mi ngi koy def. Et puis mobilisation bu am solo bi am ci réseau social bi di Twitter, sénégalais yi di ci am taxawaay bu am solo. Leneen li balaa ñoo jeexal mooy image bi nga xamante ni partagé noonu dañ ko ci réseaux sociaux yi, muy image bu triste, xale bii nga xam ne lii nga xam ne mooy xewoon ci Kounkandé. Moom dafa am bac, gannaaw ba résultat am ñu noonu nodd ko, mu am d'office moom mi, te mujjul woon yeggale sax matière yi. Ñu jotoon nañ xibaar yi ne candidat bi nga xam ne moo ñàkk bakkanam. Gis nga image yi, ñëpp doon ko partagé, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, njëriñ loo fekkee, comme ni ñu koy waxee ci wolof. En tout cas mi ngi nii, am na bac, mais ci ginnaawam fekkewu ko. Di ñaan Yàlla, en tout cas di souhaiter encore une fois bonne chance candidat bac yi. Moom am na bac te fekkewul résultat yi, terminé wul sax matière yi, ndaxte SVT sax ñu ne yeggalewul, defu ko. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan, Yàlla may ko, xaare ko àjjana, di ñaanal ñi nga xamante ni ñooy yeneen candidats yi, Yàlla may leen seen bac. Leneen li, gis naa benn internet bu ma envoyé léegi benn image. Image bi tamit gis naa ne ci dañ ko doon vérifier, mais man bi ma ko jotee vérifier léegi, gis naa ne xewewul Sénégal, mais gis naa ni ñëpp a ngi koy partagé aussi ci réseaux sociaux yi. Mooy maire bi nga xam dañ ko doon agressé. Benn vidéo surveillance moo ko daal di filmer, dañ ko doon agressé, ay ndaw di ko agressé nii. Gis nañ ni ci internet bi ñëpp a ngi koy partagé. Vérification yi ma jot a jot, donte suba dinañ ci ñëw, bi ma jotee vérifier xam naa ni gis naa ni xewewul Sénégal. Mais pour mu leer que ni xewewul Sénégal pour le moment, suba nag dañ ci ñëw gën ci yaatal, dina fekk mairie bi ñu gën ci indi ay leeral. En tout cas nekk na lu am solo li nga xamante ni suñu rôle la, mooy di fësal image yu baax yeeg yu baaxul yi, di leen won ne lii moo baax wala lii moo baaxul. Loolu ci émission bi lay xewee, li xew ci biir internet bi. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje, suñu heure bi jot na, di leen jox dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Tey nag dañ ko réservé woon exclusivement ci inondation yeeg li fi jot a xew ci week-end yi ak ay images yi nga xam ni ñu ko doon partagé ci réseaux sociaux yi, mais surtout vérifier waale wan leen fake news bi nga xam ni moom la ñu partagé ci week-end yi, mooy vidéo nag yooyu ngeen gis ñuy lab, xewul Sénégal. Ñu encore une fois ñu bamtuwaat ko, xewu fii te dañ ko boolewaale ci image yi nga xam ni moo jàll ci image inondation yi. Te loolu baax na ñu koy won téléspectateurs yeeg internautes yi. Di leen jox dig daje ba suba. Bu leen fàtte sponsor officiel émission bi léegi CSB la. CSB ma nga nekk cité Kër Góor gi. Numéro téléphone bi sànq ba tey maa ngi koy lim, may dinaa ko bamtuwaat balaa ñoo jeexal. Numéro téléphone bi di 33 822 47 00 wala 77 420 34 48. Suba dinaa tànn kenn mu dem foofu, ñu jox ko téléphone portable wala ay gadget, maanaam li ñuy utiliser ci ay téléphone, écouteur wala dara, mu photo wu partagé. Suba ci question yi, kii kan la, lii lan la. Je posé nañ fi ay questions yoo xam ne déjà gis naa suñu mbokk internet yi di ci joxe ay réponses, gis naa seen ay réactions ci page Facebook bu Télévision Futurs Médias. Di leen jox dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Jaajëfal techniciens yi nekk ci ginnaaw, équipe digitale bi, ñoom Apulaay mi nga xam ne moo réalisé ak Youssou mi doon monté éléments yi, mu nekk lu am solo. Di wax prompt rétablissement à Mairie Bay Diouf. Di leen jox dig daje ba suba. Xam naa peut-être mairie dina tane ñëw nettali ñu nu mu dundee inondation bi comme sénégalais yu bari. Jaa leen, jaa ngeen jëf, di leen bàyyi ak wareef, équipe Tata Eva ak équipe am, ñoom doy baan ak Mami, ñu ñëw yaatal ci yeneen li ngeen xam dina leen soxal yéen téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias.
Kodjo, tu vas bien? Bon, j'espère que tu vas te poser question, qui t'envoie SMS. Bon, c'est Aliou Badara. Je suis à l'IGB, mais j'habite à Saliambourg. Bon, je vais le faire avant que tu le fasses en premier. Hein?
Voilà, donc j'ai vu Papy, j'espère un de tes camarades de classe à Bambey. Il t'a mis statut et je me suis beaucoup intéressé par ta beauté. Voilà. Voilà.
CSB chez Djili Samsung Grand Shop nekk fii ci cité Kër Gorgui